Samagal, asalaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi fii Mbour, quartier 11 novembre, bergerie Touba Jaalibatul Maraaxib. Ñu seet si fi benn kilifa boo xam ne éleveur la. Kilifa bi, noo def?
Maa ngi lay sant ziar bu baax. Tur bi Beydi Thiam la.
Beydi Thiam.
Fii mooy Mbour, quartier 11 novembre, koñ Jalma.
Koñ Jalma. Ban bergerie?
Bergerie Touba Jaalibatul Maraaxib.
Loolu moo ko tuddee noonu bergerie bi?
Maanaam xasida Jaalibatul Maraaxib la. Nekk suñu fas bu ñuy war daal. Waaw, ñu mu neex, nekk xasida bu ñu neex. Ñu koy dund, di ci dox, ñu jël ko duppee ko bergerie bi.
Xasida boobu, sëñ bi, lu mu ci wax?
Li mu ci wax bëri na. Li mu ci wax bëri na. Nañu ñaan rek dajeeg mbóotu xasida yi. Waaw, jëmmi xasida gi ñu ko tuddee bergerie bi wuyu borom, wuyu tur wi.
Wuyu tur wi.
Waaw, ñu daje cee mbootum xasida yi.
Depuis kañ nga nekk ci liggéey élevage?
Waaw, man nag élevage bi maa ngi ci depuis 2013. Waaw.
Fii ci Mbour quoi.
Waaw, fii ci Mbour, waaw.
Noo ko tàmbalee, noo ko tàmbalee?
Ni ko tàmbalee comme ni ko ñëpp di tàmbalee rek. Def ndànk-ndànk, yoroon ay xaru ordinaire, ay xaru comme yi gars yi di wax ay tulabeer. Doon ci dox ba mu yàgg, am suñu mbokk taalibe bu baax ku ñu naan Modou Mbow. Daal di ñëw, bi mu ñëwee ne ma fekk ma yor xar yi, mu ne ma: "Saa waay, ni ngay sonnee ci xar yi, fexeel dugg ci laadum yi." Effectivement, Modou Mbow moo ma orienté. Tëng bi ma njëkk a amee, Modou Mbow moo ma ko jaay. Ak jeune mâle bi ma njëkk a am tamit, mu tudd Murit, Modou Mbow moo ma coaché, ñu dem jëndi ko ci Maurice Diagne. Mu nekkoon doomu Daktif. Ñaari xar yooyu lañ tàmbalee. Yàlla tamit, Yàlla dajale ma, boole waan ma kuñ naan Moussa Ndiaye. Mu nekk suñu mag ju baax, doon ku baax moom it, jox ma un grande brebis. Ah, wax dëgg fa Yàlla, boobu ba tey relation yi di dox, lépp di rafet, macha Allah. Ci noonu daal lañ tàmbalee.
Nga tàmbalee, loo ci gis?
Macha Allah, njëriñ rek.
Njëriñ.
Waaw, ak yokkute, njëriñ ak yokkute rek laa ci gis, wax dëgg fa Yàlla. Rëccu moo ci dara, wax dëgg fa Yàlla, waaw.
Njëriñ ak yokkute, ça veut dire boobu ak léegi da ngay ba nga ci commencé, yaa ngi def ay production di jaay.
Waaw, ndax boo xoolee mbaar mi, mu ngi débuté ci benn xar. Ba mu yàgg ma jaay xar yee. Sama yaay naan ma: "Lu tax ngay jaay sa xar yi?" Man ko: "Dama am soxla." Ci laa demee jënd ko benn xar, ñëw indi ko. Bi ma ñëwee, mu ne ma: "Yow dan nga mën a jaayee sa xar yee di jëndiwaat xar?" Ndax booba comprendre gul. Ma ne ko: "Xar mi lu mu la jaral?" Mu ne ma: "Jar na 30 000." Ma ne ko: "Waaw, daanaka loolu laa ko jëndee." Mu daal di bàyyi. Ma jëndaat beneen jeune mâle boobu, presque maa ngi ko jëndee ay 400 000. Mu ne ma jeune mâle bi, ma ne ko: "Lu mu la jaral?" Mu ne ma: "Jar na 40 000." Ma ne ko: "Waaw, moom laa ko jëndee." Daal koy bàyyi ci biir, ndax xam naa ni boobu su ma ko ne woon 400 000 laa ko jëndee, wax dëgg fa Yàlla, xar mi du fi fanaan te di ko delloo, te 400 000 yi dina dugg ci kër gi.
Loolu kay leer na moom.
Waaw, mais nag moom it dem na ba Yàlla dogal moom it fi ñu toll nii am na xar fii ci xar yi, ndax da daan bokk ay natt, xaalisam di yàqu, ma may ko benn. Ba léegi nag, wax dëgg fa Yàlla, mu ngi ciy gis boppam moom it. Bu xar bi juree, ma jaayal ko, jox xaalisam. Wax dëgg fa Yàlla, mu ngi ciy gis boppam bu baax a baax.
Kon instant bi mbaar mi, ban ci yan sang nga liggéey yow?
Waaw, maa ngi débuté nag ci sang Castro. Pare duggaat ci kaw sang Ousmane bi ñu naan, yoroon naa fi doomu Daktif bu ñu naan Murit. Murit, boo xoolee Daktif moo ko jur ak benn sang boo xamante ni mu ngi jóge woon ci Modou Mbow. Ci laa démarré woon. Ñu ciy taxale xar bi, wax dëgg fa Yàlla, moom it barkeel lool ba jur fi ay doom. Mais boobu ba léegi nag, comme élevage day dox, da ngay bittar ni da ngay juddu léeg-léeg nga dem dugaliwaat ay xar fu ne nga jëndi daal, ñëw di collectionner. Waaw, ci noonu la ñuy liggéeyee, waaw.
Mais fii yow dama gis que ni bon, defoo comme gars yi quoi, comme def ay box ak affaire yooyu, parce que yow yaru kër ngay yare.
Waaw, c'est-à-dire nag, xam nga suñu kër, kërug baay la, suñu kër baay la ñu Te kër gi kërug famille la.
Waaw waaw.
Ni ngay yare mooy système ngay yare.
Système ngay yare.
Waaw, boo xoolee mbaara ngi fii, Mbaaram ci ginnaaw am na ñaari box.
Ok.
Mais dama koy canaliser noo xamante ne di nga yar te du am benn jafe-jafe
Waaw, parce que macha allah, xar yi set nañ, amuñu benn problème. Waaw, lii macha allah.
si.
Waaw, moom da nga yor lem.
Waaw, mais da ngay yor lu yem rek, xam ni nga leen di yare, yor ay qualité rek, liggéey daal di ci gis sa bopp.
Ok.
Waaw.
Instant bi jeune mâle bi mooy lan?
Waa kii doomu Mubarak la, ndax Mubarak fi la juddoo.
Ok.
Mubarak Mamba Noir moo ko yor, moo ko jur. Mamba Noir moom laa jox Jibril Mar, moom instant yi mu ngi Tëngéej. Moo juróon Mubarak ak Muxsin. Mubarak ma jëlaat ko tegaat ko ci femelle doomu Muxsin, mu jur kii Pa Jalma. Kii laa tuddee Pa Jalma, moom mii jeune mâle, waaw, jeune mâle bi mooy Pa Jalma.
Comme Pa Jalma mooy noir blanc. Ok. Mu ngi ci ñaata mois moom?
Instant yi mu ngi ci le 24 bii lay am 10 mois, 10 mois, parce que mu ngi juddu woon le 24 décembre, ñu ngi ci octobre, kon finalement
10 mois. Ok. Ok. 10 mois.
waaw
Moom liggéeyagul, commencé gul sax.
si moo tëb tëng yi.
Moo tëb yi mu nekk nii quoi.
Waaw, tëb, waaw, ñii ay tëng lañ, moo leen tëb.
Waaw, tëng, waaw, tëng yi moom fan fi la juddoo wala?
Waaw, fii ñoom ñëpp maa leen juddule, ñoom ñii ñëpp sax maa leen, ñii ñëpp maa leen juddule.
Yaa ngi juddule. Léegi fii kii bi moom.
Kii Ndey Awa la tudd. Ndey Awa benn doomu Faramak moo ko jur bu ñu naan Saadix, ma teg ko ci doomu Arafat. Ak doomu Arafat bi laa teg ci Saadix, mu Ndey Awa muy judd, moom it maa ko juddule, ñoom ñëpp maa leen juddule.
Fii la judd. Moom mi ngi ci ñaata?
Kii muy nàmpal mooy troisième portem, waaw, mooy troisième portem.
Trois À part jeune mâle bi ci biir amul yeneen, amul beneen mâle?
Waaw kay, ci ginnaaw am na yeneen xar, mais amul maal, mais am na yenn xar.
Amul mâle, mais moom moo fi gën a nekk mâle bu mag instant bi.
Moom instant bi moom laa samp comme maal.
Moom nga samp quoi pour mu liggéey quoi.
Waaw.
Ok. Mais instant bi fii Mbour noo leen doxee seen élevage yéen?
Waaw, suñu élevage bi macha allah, élevage Mbour moom macha allah, wax dëgg fa Yàlla, gars yi vraiment ñu ngi jàppalante bu baax a baax ci élevage bi, ndax jàppale du ki lay defal rek. Da ngay gis say grand frère yoo xamante ni dañuy toog ngeen di composé, ñu lay yokk xel, di la ngeen di partagé, di seq lu bëree bëree bëri. Wax dëgg fa Yàlla, am ay grand yu baax yoo xamante ni léeg-léeg ñu ñëw may la tëb, wala ñu jàppale la ci xar, wala ñu jàppale la ci xel, ci conseil, lépp dañ la ciy jàppale daal. Vraiment suñu élevage bi moom macha allah kontaan nañ ci torop. Gars yi fii dañuy mayante loxo, wax dëgg fa Yàlla, gars yi moom jàmbaar lañ lool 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 lool.
Mais kon daal yow laadum gis nga ni am na avenir.
Macha allah, wax dëgg fa Yàlla, mën na lu bëri.
Mën na lu comme
Waaw, mën na lu bëri, ndax mën naa wax ni lu bëri dama ko ciy def. Man bokkuma natt, bokkuma dara, man xar yi ñooy samay natt. Su ma wàccee damay liggéey nag, su ma liggéey man carreleur laay def. Su ma wàccee jënd sama ngooñ wala lu nekk sama poos, ma dem jënd sama repas ñëw jox leen. Su ma jaayee ma ni teggi naa sama natt, faj samay soxla. Noonu laay liggéeyee.
Mais kon yow xont bi doo jënd par ay en gros comme gars yi nii def, yow da ngay def détail.
Waaw, parce que comme man chantier laa yor, léeg-léeg damay liggéey am avance wala ma yor xaalis. Comme fi ñu toll nii bërigo bee fi ñu toll nii dafa fees dell ak xont, saako yee yëpp ay xont la.
Ok.
Noonu laay jëndee quoi. Su ma jëndee damay ñëw sotti ci bërigo yi ba mu fees, ma tëj. Ngooñ mi tamit bu nawet bi wàccee, loll bi damay dem jënd lu toll ak ay 150 sacs, stocké ko ci benn fu ma koy denc. Comme maa ngi sama oto, su ngooñ bi jeexee damay dem yàpp ñaari sac ñëw wéer ko fii. Comme kër gi amul espace, mais système ngay liggéey quoi.
Waaw.
Wéer boo xontee, bu saako yi jeexee nga demaat jëlaat fi nga stocké waat.
Ok.
Repas bi tamit boo ñëwee da ngay jënd lu toll ak ay 5 sacs 6, sol ci bërigo yi tëj. Ko defee loolu lépp dina la dimbali daal, di nga gën a xam ni ngay liggéey daal. Yor tuuti xar tamit mu bañ a bari, bañ a déborder.
Mu mën ci xont daal.
Waaw.
Mais ci wàllum wér-gu-yaram beeg jur gi ak yooyu nan lay demee, noo koy gérer parfois kii bi, parce que doo ci am problème da yor.
Waaw, wér-gu yaram gi comme élevage moom boo ci xasee ba nekk ba commencé cee yàgg rek, da nga ciy xaw a am tuuti expérience. Parfois da ngay am vétérinaire, ndax man am naa vétérinaire, damay liggéey ak vétérinaire Mbuur yi. Wax dëgg fa Yàlla ñu doon ay vétérinaire yu baax yu disponible, foo leen woo ñu ñëw. Waaw, su ko defee ñoom lay àndal. Boo amee xar ci jafe-jafe nga dem ci ñoom, woo leen ñu ñëw assister la sa xar, jàppale la. Waaw, noonu daal la ñu dundee ak ñoom. Waaw.
Ci sécurité bi baax na Mbour doo leen am ay problème yoo xam ne?
Si problème mu sàcc yi moom bari na fi, mais nag doo leen ko yombalal. Waaw, aj miir yi ba ci kaw, def ko garde-fou, xam nga, porte yi ngay gën a bàyyi xel ci sécurité bi daal. Mais nag ku ne xam na ni fii Mbuur moom, waaw, moom sàcc yi daal ñoo ñu sonal.
Waaw, dëgg la.
Waaw, bokk na ci li ñu sonal nag, waaw.
Nga bokk nga ci association Ladoumègue?
Waaw, bokk membre laa ci Ladoumègue.
Noo gisee liggéey association bi?
Non, macha Allah, macha Allah, mu doon association boo xamante ni wax dëgg fa Yàlla gis nañ liggéeyam ak taxawaayam ci Mbour, à travers au Sénégal, ni muy émergé woo, ndax fi mu ne nii bari na foire yooyu lim, boo nee Dakar da nga ciy teg Mbour. Waaw, te it ñu doon gaa yu am pas-pas, wax dëgg fa Yàlla ñu bëgg xar te di ko dund nag vraiment. Association bi tamit doon ñoo xamante ni ay liggéeykat nekk ci vraiment, as ñuy doxal association bi, macha Allah.
Mais à part ça, yow ci bergerie bi ñaata maal nga fi génne yoo xam ne xam nañ wala yoo xam ne def nañ dem compétition ñu xam seen tur ñu
Waa, génne naa fi maal bu ñu naan Sadikh. Sadikh, Yàlla dogal na ni dem na concours, jël na quatrième place. Génne naa fi femelle boo xamante ni jël na concours troisième place. Génne naa fi mâle espoir bu ñu naan Ladoumègue, association bi laa ko tudde woon, mu génn troisième place ci espoir. Génne naa fi Moubarak. Moubarak dem na Mbour, jël quatrième place, mu dem Thiès, mu dem Tëngéej, génn deuxième place, topp ci ginnaaw Jazaaka. Mais dafa bëñ bi dafa saaraanoon.
Ok.
Gars yi biñ ko demee ba ci biir ñu disqualifié ko. Looloo waraloon mu perte deuxième place am.
Ok,
Waaw, yooyu yëpp classé Moubarak. D'ailleurs fi ñu ne nii moom Ahmed Kane moo ko yor.
Ok.
Ahmed Kane laa ko jox.
Mais ci côté mortalité, yow doo jékki-jékki am ay xar yu daanu bizarrement yooyu, macha Allah loolu?
Waaw, loolu moom mënta ñàkk.
Ok.
Waaye nag comme jur lañ wax, bu loolu amee rek da nga koy sant Yàlla, ndax bakken la, garanti woo ko. Segam boro nit ñi rek dañuy xëy wàcc, waxatuma nag ak jur. Waaw, saa bu jur wàccee rek dañ koy sant Yàlla te xam ne dafa gën. Waaw, ñaan Yàlla bu jur wàccee mu mayaat ñu lu gën lu fi jógee.
Yow sax ci xar rek nga yem quoi, amoo envisage yoo nekk ci yeneen ay xeetu maanaam bu solo yor?
Waaw, pour l'instant nag xar rek laa def comme élevage, xar rek laay def.
Xar rek nga
Mais sama liggéey moom maa ngi ci yeneen secteur.
Waaw, non, ci élevage bi quoi ay mosoo def beneen xeetu mala?
Waaw. Non, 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 élevage xar rek laa def.
Est-ce que am nga ci xalaat nga yokk sa élevage yow?
Bu baax. Xalaat naa tam, maa ngi ñaan Yàlla bu Yàlla defee ba ma daw ba dugg sama makaanu bopp, ndax foofu la ci lay gën a yaatoo. Li nga bëgg a def yëpp fi nga koy mane.
Soo mën waaw, dëgg la, waaw,
Mais comme fii waaw système ngay doxee. Waaw, bu ko defee am nañ Yàlla, am nañ yaakaar ni daal bu Yàlla dogalee liñ bëgg, incha allahu rabbi dinañ ko yokk bu baax a baax a baax, incha allah.
nga yokk daal. Incha Allah. Kon looy wax éleveurs yi?
Ah, éleveurs yi di leen gën a encouragé, di leen wax ni ñu gën a jàppaat càmm gi, boole kook nag di liggéey. Élevage dafa ànd ak liggéey, boo ci bëggee dox dox bu gaaw, ndax tey bi ngay duggee ci élevage fekk ngay yor sujet yëpp nga juddule ko, day fekk ngay liggéey ba doo am léeg-léeg yenn soxla yu lay njat ba ngay jël li gën a baax sa biir mbaar nga di ko jaay.
Dëgg
Mais su fekkee boolewu ko liggéey wala nga jël élevage bi favoriser ko wàcce sa liggéey, te da nga doon liggéey ba jënd xar yooyu dem élevage bi nga gis ni xëy na moo gën liggéey bi, wóorul, di nga dem ba moo moytuwul karaw dootoo ko desee.
la,
Soxla rek la mën a faj, waaye mënul yor kër. Te élevage yi da ngay fexe ba yor leen, faa ñu yor la, da nga leen di yor. Loolu ci fekk rek nga xam ne loolu sa wërsëg la, dala cee fekk. Mais amal liggéey, amal métier. Métier mu nga doon liggéey nag, bu la élevage bi wuy si wuy si wuy si ba nga sàggane ko, ndax day tuxu, day wëndeelu rek, day jékki-jékki mu mel ni yaa xew, nga jékki-jékki affaire bi yaa ma gën a xam.
dëgg la, dëgg la, waaw, waaw,
Waaw, su ko defee nag sa métier fonk ko, Ndax ñi lay jox liggéey, boo fonk demee ba sàggane seen liggéey, dootoo leen gis. Su ko defee boo ko booleeg sa liggéey, wax dëgg fa Yàlla, di nga sàmm sàmm gu teey gu dal te doo am benn jafe-jafe, macha Allah.
Jërëjëf.
Waaw.
Kon ku la bëgg a seet si ak adresse bi ak.
Adresse bi, maa ngi dëkk Mbour, quartier 11 novembre, koñ Jalma. Sama numéro téléphone nekk 77 157 99 64. WhatsApp bi nekk 76 598 49 01. Waaw. Waaw, maa ngi sant tamit ñi may jàppale ci élevage, ndax koo gis ku nekk rek am na ku lay jàppale. Man Yàlla dogal na ni daf maa boole nit ñi, ay grand yu baax ak ay nit ñu baax. Dama ciy cité ku mel ni Babacar, dañ koy woowee l'expert, ku jàpp ci sama élevage la. Yàlla dogal na ni bi ñu xamante ba nëgë ni rëccu ma ko doon xam ne wax dëgg fa Yàlla jàpp na bu baax ci sama élevage. Tey amul lu may dugg wala lu may def te yëgu ko. Tey amul lu mbir dugg te discuté wuñu ci, diisoo wuñu ci. Ku mel ni Modou Mbow jàpp na ci sama élevage bu baax a baax, ndax moom a jëkk dalal baax. Ku mel ni Pa Moussa Diop Tefes jàpp na ci sama élevage bu baax a baax. Ndiaye Diop, ku mel ni Latir, ku mel ni Moussa Ndiaye nekk suñu grand bu baax, nga xamante ne daf ñuy jàppale bu baax a baax ci côté yëpp nag. Waaw, ku mel ni Badou Diène, wax dëgg fa Yàlla mu doon grand bu exceptionnel, grand bu baax, bu exceptionnel. Waaw, dégg nañ ñëpp nag, ñëpp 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 dégg nañ leen. Yaa ngi jëf waay jëriñ, incha Allah, jërëjëf.
Waaw, kon jërëjëf mbokk yi doon seetaan, gis ngeen ñu ngi woon tey ci émission waxtaan fii ci Mbour, quartier 11 novembre, bergerie Diary
Touba Dialibatoul Maraahib.
Touba Dialibatoul Maraahib, di nekkoon ci suñu kilifa gi nga xam ne mooy Beydi Thiam, yoru bergerie bi, ñu waxtaan moo waxtaan bu am solo. Kon ñu ngi leen di wax beneen yoon, à la prochaine ci beneen émission waxtaan bi. Jërëjëf.